Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm. Wér bi nga xam ne moom la ki njëkkoon a nemmeeku doomu jàngoro coronavirus ci yaramam wér, moo soxal tey jile ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Coronavirus, Sénégal faj na ci njëkk am boobule jàngoro. Loolu la waa Sud Quotidien bind ci seen xët bu njëkk. Ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication ne directeur de cabinet bu ministère bi ñu dénk wàllu paj mi ci réew mi, Aloyse Waly Diouf, moo yeggee boobule xibaar bu neex doomi réew mi. Démb ci vendredi gi le ministère bi jotoon ci Institut Pasteur résultat test virologique bu bés bi. Ci lañ xamle ne ki nga xam ne ci altine 2 fan ci weeru mars bi ñu nekk moom lañ nemmeeku woon doomu jàngoro bi ci yaramam, testé waan nañ ko yeneen ñaari yoon, wante dara génnu ca. Moo tax it ñu ne kookule daal wér na ci boobule jàngoro te war na sax génn l'hôpital. Ba tey ci suñu naataangoo yi féete ci avenue Bourguiba, Aloyse Waly Diouf di leen xamal ne ñeneen ñett ñi nga xam ne it dañoo am jàngoro bi di coronavirus, ñoom it daal ñu ngi féex bu baax a baax. Ñeenteelu cas coronavirus ci Sénégal, ab kéemtaan la ñu nemmeeku ci ki nga xam ne moo ko njëkk am ci mim réew. Bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune, moom mi nga xam ne moo njëkkoon am doomu jàngoro bi ci yaramam wér na. Sénégal, xeex bi nga xam ne moom la doon xeex Covid 19 am na ci ndam. Loolu it yóbbee waa Libération bind ci seen xët bu njëkk ni Sénégal gañe na, ndax fexe na ba ki ko njëkk am ci réew mi wér ba sax génn l'hôpital biig. Ki nga xam ne moo ci topp it ci génn l'hôpital la jëm moom it. Suñu naataango yi di ñu xamal ne fépp ci Sénégal fi mu toll nii daal du benn cas bu yees boo xam ne gis nañ ko ci jàngoro boobule. Waaye waa Tribune ñu ngi ñuy waxtaane ñetti Chinois yi nga xam ne fi mu toll nii daal kenn mënu leen fekk fi ñu ne fële ca Foundiougne. Wante médecin chef région médicale bu Fatick mi ngi dalal xel yi, bu kenn jaaxle, ndax ñett ñooñu le dañoo sax musul dem far ci Wuhan fi nga xam ne fa la Covid 19 bawoo. Soleil jox kàddu gi nag ki nga xam ne moo ci wér, nee na bu kenn jaaxle, bu kenn tiit, nañu fexe nag ba gën a bàyyi xel, teg ci gën a ànd, wante li gën a am solo nañu fexe ba lépp loo xam ne daal ay digle la ñu topp ko. Mooy kàddu yi nga xam ne doomu France bi moom la yëkkati dénk ko waa Soleil, muy message boo xam ne nag bu dal xel la, teg it mu ci sant bu baax a baax kilifa yi nekk ci Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko doon faj. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, Critique moom bind ci xëtam bu njëkk ne ministère de la Santé, de l'Action sociale la ñu doon xaar ci moom def na ko. Docteur Massamba Sassoum Diop jiite SOS Médecin moom di xamle ne système bi ñu teg ci Sénégal jëmale ci jàngoro boobu di Covid 19 nag bu mucc ayib la, ndax wane ne ay résultats. Ñu dellu si waa Critique. Diouf Sarr nag doxalin bi mu amal jëmale ci wàllu feebar bile ñu bëri dal nañ ko ci, ku ci mel ni Aïda Mbodj ci biir 24 heures nee na daal Diouf Sarr doxalinam jaaxal na ko lool, donte ki nga xam ne moo njëkk am jàngoro boobule wér na. Maître Wade taxul benn yoon xelam dal ci bile feebar. Moo tax it ci biir Les Échos mi ngi xam le ñoñam yi ne daal fii ak 20 fan ci weeru mars bu kenn amal ab activité jëmale ci wàllu politique. Mi ngi soññ it ñi nga xam ne ay responsable lañ ci Parti démocratique sénégalais ñu fexe ba nu ñu tukki ci l'Afrique ak ci àdduna bi. Àdduna wërngal këpp di waajal ëllëg 8 fan ci weeru mars di sargal jigéen ñi. Les Échos profito ci defal ñu nataalu Maïmouna Ndour, Seynabou Sène ak Fama Ndiaye di ñetti jàmbaar. Laasit jox kàddu ñaari soxna jëmale ci wàllu autonomisation des femmes, maanaam fexe ba soxna yi mën a demal seen bopp ba yore seen bopp ci wàllu koom. Ñaari soxna yooyu di Zahra Iyane Thiam ak Assome Diatta, ginnaaw gi ñu saytoo mbir mi bu baax a baax, joxe nañu yenn pexe lañ ca mën a yeggee. Ñu des ak soxna yi ak waa L'Enquête, jagleel leen pàcc bu yaatoo yaatu, rawatina jigéen yi nga xam ne ci biir kër yi ñooy doon papa, ndax seeni jëkkër dañ leen bàyyeeg njaboot gi. Jigéen yooyu di ay jàmbaar di jàppale bu baax a baax seeni njaboot te kenn jàppalewu leen ca. Moo tax it ki nga jiite commission droit de l'enfance ci AJS di Aïssatou Kanté Faye di xamal jigéen yi nga xam ne dañoo tas wala nekk ci yoon wa, li leen war a njëkk a soxal mooy xool ndax seen sëy boobule tegu na ci yoon ngir mën a jot ci pension alimentaire. Ñu jeexale ko tàggat yaram ak waa Stade di ñu waxtaane Premier League bi. Bàyyi nañu xel Anfield ak Old Trafford. Liverpool war nañu daal yeewu bu baax a baax. Liverpool moom war na fexe ba gën a taxawaat balaa muy jàkkaarloog Atlético. Waa Stade di ñu waxtaane yi derby bi di jongante ci biir mbokk diggante United ak City. Ñu wax ba tey ci wàllu tàggat yaram ak waa Sud Quotidien, rawatina feebar bii di coronavirus. Luy tolloog 9 réewu l'Afrique, Afrique du Sud, Algérie, Cameroun, Égypte, Maroc, Nigéria, Sénégal, Tunisie ak Togo, jàngoro bi dafa am. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu football ci l'Afrique di waa CAF jaaxle daal la ñuy def. Moo tax it dàquñu benn yoon dàq yenn ci match yi wala faf sax niilal ko. Waa sunu lamb moom jox kàddu gi tey ji Jules Baldé bu mer ba futt yëkkati yile kàddu: dëggool tuumaal na ma ci kaw njuumte nes daf maa war. Jules Baldé jeexaley kàddoom di xamle ne moom daal du ab sàcc. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.